Bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu. Émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram. Santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, dang ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am. Nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar, dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar. Santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar. Santé animal fii ci Ladoum TV. Fii ci Ladoum TV. Ladoum TV mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu. Émission chez le vétérinaire dina ànd ak yow saytu wergu yaram. Santé animal dina saytu sama laanu mi dunde fii ci Ladoum TV. Ladoum TV jox la kàddu ngi nga mën a wax sa jaar jaar, dang ko seetaan bu la dara raw. Visibilité dinga ko am, promotion dinga ko am. Nanga wane sa bopp ci émission jaar jaar, dinga am ndam. Ladoum TV, télé askan bi, mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar. Santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar. Santé animal fii ci Ladoum TV. Fii ci Ladoum TV.
Ànd ak Modou Fall tey ñu def délégation bu mag a mag, tàccu leen ko bu baax a baax, moom mi nga xam ne mooy madame Sakho. Pape Momar, ban catégorie la ñuy def?
Waaw, luñ def dara rek mbéy walaay lu dul jëm si catégorie jeune mâle yi, ñu naan xar yu góor yoo xam ne fooxaguñ, kuñ ko tuddee di daali réew mi, di Alaaji Gaajo, di koo xam ne Gambie yu ko koy ndamoo. Waaw, mbéy walaay loo may may si Alaaji Gaajo?
Kookoy daal réew yi, Alaaji Gaajo. Xam nga tey boo nee daal réew mi rek, tey yitteem bi mu am ci réew mi ak bi mu bëggee élevage ak moom mi nga xam ne mooy Alaaji Gaajo, fu réew mi soxlaa ci élevage tey jii mu def ci ab jéego. Du taay di ñëw ba Sénégal, du taay di wër ci biir dëkk bi di doxal élevage. Kon bu ko waa sàmm gi cëralee catégorie agneau muy jeune mâle, kon dama naan jaadu na, ndax tey jii moo ko liggéeyal élevage, te noonu mu sonnee ci élevage bi noonu la sonnee ci agriculture bi, yor tool bu mag di ca bay, di ca liggéey.
Pour élevage mën a jëm ca kanam. Kon dama bëgg ngeen tàccul ma ko bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ne mooy dallu réew mi, kooku mooy Guru F.
Waaw, sabar mee leen ma kookoy daali réew mi bro, kookoy Alaaji Gaajo, koo xam ne Gambie yëpp a koy ndamoo, Gambie yëpp a koy sagoo. Suñ ko amutoon lu xale yi di wax ne ñu download ko. Macha Allah, daali réew maa ngi noonu, doon koo xam ne ku liggéey si élevage la, ku liggéey si mbéy la, koo xam ne ku dem si toolam rek nangul ko. Kookoy daali réew mi. Soo déggee ñu ne daali réew mi nag mooy the shoe of the nation. Whatever Gambia needs, he is ready for that. He is ready to work for that. Kookoy daali réew mi di Alaaji Gaajo, kii nga xam ne béykat la, kii nga xam ne sàmmkat la, dëkk South Africa, Sénégambia, ñëpp a koy ndamoo. Kookoy Alaaji Gaajo. Ba tey fàttewuñ Unique Global Animal Feed, ñoo xam ne saaku ripaas yoo ne ñoo gis noonu, gaay ko sponsor every xar boo xam ne win na. Macha Allah. Awa Gaajo ak sil Awa Gaajo ngi noonu di wàcc si. Yaa ngi noonu, daali réew maa ngi noonu, di leen takkal collier yi, di ko takkal xar bu jël taat. Su fa jógee takkal ko xar bu jël seconde. Di ndaanaan bu mag, doon liggéeykat, doon koo xam ne waxuma Gambie ak Sénégal, waaye tubaab bi sax war nañoo ñëw. Sadio koo xam ne moom amul loxo waaye ay bakku ak cumwaar la yor, fu mu toogee soo ko ñemee rek taa xamteku. Kooku nga xam ne ay compagnie dañoo ñëw ibi ay restaurant, war a dem lekkee seen restaurant bi sax ne moom lañ bugg a mu toogal ko. Kookoy Fatou Gadio, di jabar si daali réew mi, di seet, di aawo, di ñaareel, di ñetteel, di ñeenteel, di juróomeel, di fukkeel, yépp si Gadio. Kookoy Fatou Gadio, tàccu leen ma loolu, sabar bi may ma loolu waaye.
Mooy télé bi bégal sama askan.